Jërë ngeen jëf mbokk internet yi safoo di seetaan site bi di Wasaare. Ginnaaw ba ñu leen nuyoo, ziar leen bu baax a baax. Tey ji nag, ni ngeen koy gisee, ñu ngi waat file ci hôpital Philippe Maguilen Senghor, ñëw seetsiwaat ki nga xamante ni moo di tonto Aline ci cas yi nga xamante ni mu ngi fiy faral di am, maanaam ñi nga xam ne dañuy daal di ñàkk seen bakkan te kenn du gis seen ay mbokk. Loolu sababaat suñu teewaay ngir ki nga xamante ni mu ngi fi moom aussi ñu mën ko jàppale ngir aussi moom tamit mu mën a gis ay mbokkam. Dañuy dugg ci biir rek gis ak tonto Aline, waaye balaa ñoo dugg ci biir ñuy jaale ki nga xamante ni moo di Xalil, sama doom ji, caméraman bi ci Wasaare. Moom aussi ba papaam daal di fiy bàyyeekoo, ñu ñaan la ko ñaanal Yàlla yërëm ko, xare ko aljanna firdawsi, fa mu jëm gënal ko fi nga xamante ni mu ngi fa fi la jóge. Di bokk ak moom li nga xamante ni moo di naqar bi bu baax a baax. Xalil caméraman Wasaare, sama doom, ñu ngi koy jaale papaam, di ko ñaanal Yàlla may ko xolu muñ. Damay ànd ak sama caméraman bi Al Amin, daal di dugg rek gis ak tonto Aline, ñu ñëwalaatal ñu ci cas bi nga xamante ni moom moo fi nekk, ñu xam naka la demee. Jërëjëf mbokk internet yi safoo di seetaan site bi di Wasaare, comme ni lañ leen ko waxee, tey ñu dellusiwaat ci ki nga xamante ni moo di tonto Aline fii la ci hôpital Philippe Maguilen Senghor. Mu am koo xamante ni aussi mu ngi fii daal di ñàkk bakkanam te kenn gisul ay mbokkam. Loolu sababaat fi suñu ay tànk ngir moom tamit mu mën a gis ay mbokkam, ñu daal di koy jël si jullee ko, daal di koy ñaanal, jébbal ko ci këram gu mujj. Dañu koy nuyu rek, bàyyi ko mu nuyoog mbokku internet yi nga xam ne ñooy safoo di seetaan site bi di Wasaare. Bu ko defee ñu daal di dugg ci waxtaan bi. Tonto Aline, ñu ngi lay nuyu.
Mbène, maa ngi lay sant di lay gërëm, di nuyu mbokk internet yëpp. Ñu ngi jégalu aussi tamit tey suñu présence. Donc ngeen xam ne que présence positive la rek, ngeen jëlee ko noonu, parce que lii vraiment neexul ci xol, di génne ay message ci ay niw, vraiment neexul ci xol, dañ koy def rek malgré nous. Donc maa ngi nuyu suñu mbokk internet yëpp ñu ñuy jàppale ci liggéey bi, aussi tamit ñiy def partage aussi pour au moins nit ñi mun gis seen mbokk yi. Maa ngi leen di gërëm, di leen di sant.
Tonto Aline, ñu ñëwoon fii waa ba saan sax chaque jour yenn saa yu ñëw fii ci ay cas yu mel nii, tey nga woowaat ñu beneen cas boo xamante ni ñëw na fi, ndax mën nga ñëwalaatal ci moom aussi ci ay mbiram rek, naka la demee?
Waaw, effectivement Mbène, kii ab jigéen la, jigéen la, et puis tamit am na kawar, sol lu bleu, noppi itam am na ay jaaro. Donc ñun ñu koy indi fii dimanche bi, buñ ko sapeur-pompier ñoo koy jëlee place Jàmmalaay, indil ñu ko. Vraiment bu ñu koy indi aussi tamit condition yu baax lañ ko indi quand même, parce que du ko lab, du ko lab. Xam naa daa demoon côté plage ou bien tamit foofu la dëkkoon côté yooyu, mais ku kii mu ngi may niroo koo xam ne que dafa am problème xel. Waaw, loolu la may jox. Bon, mun naa am tam ma jum, mais loolu la may jox, waaw.
Moom mën nañu xam ay atam ci ñaata la toll boo ko xayma?
Boo ko xayma dina am 50 ba 55 ans. Waaw, mag la aussi, parce que tamit dem na ba bijaaw. Donc 50, 55 ans, mais suñu xoolee photo bi rek, photo yi ngeen di dugal ba Wassare, dinañu am une idée de ça, waaw.
Ndax dafa njool, dafa gàtt, dafa am yaram wala dafa tuuti?
Non, dafa yem rek, daa tuuti, amul yaram quand même. Nuroon na ma mag mag la, mag la, parce que 50 nii moom war na ko dépasser. Donc ku tuuti la, sol lu bleu, et puis tam am na kawar. Waaw, kawar pël quoi, comme ni ñu koy waxee rek. Waaw, kawar pël yooyu la am, waaw.
D'accord, mën nañu xam à peu près yan heure la ko sapeur yi indi fi?
Ñu ngi koy indi dimanche bi, ay dimanche ci suba, diggante ay 13h 14h lañ ko indi. Waaw, 13h 14h, waaw.
D'accord, ndax bi ñu koy indi, indi wuñu leen loo xamante ni mën nga ko ci identifier, xam turam, santam, wala leen loo xam ne mën na ko ci xàmme?
Non, indi benn mandarga yoo xam ne que mun nañ ko ci xàmmee, à part mbubu mu sol bu bleu, jaaro yi ak kawar yi ma wax nii, kawar yu bëri yi daal. Vraiment loolu la, ku tuuti la, yem quoi, ku yem quoi à peu près, waaw.
Gannaaw ay mbokkam, bu fekkee ñu ngi seetaan vidéo bi, nan la ñuy def, fan la ñuy jaar ba mën a jël ci seen mbokk bi nga xamante ni mu ngi fi aussi?
Képp ko gis vidéo bi, kii bi, photo yi, vraiment nga ñëw ci centre de santé Philippe Maguilen Senghor, moo sës ak mairie Yoff bi. Donc ngeen laajte Jaata. Suma numéro téléphone mooy 77 537 77 32, 77 537 77 32. Donc soo la ñëwee Philippe Senghor, ngeen laajte Jaata rek, bu boobaa dinañ leen jox seen corps, waaw.
D'accord, ndax sa ay mbokkam bu ñu koy jël si dafay am fay wala dañu koy ñëw jël si gratuitement? Foofu tamit ci ay leeral.
Non, doo fay dërëm, vraiment amul fay. Vraiment di remercier aussi docteur Abdou Karim Diop ak ministère de la santé ak docteur Xemes bu joxee consigne boobu ne képp koo xam ne que si misaal yi nga ñëwee fii, conditions yi nga ñëwee fii, ñu jàppale la dans de très bonnes conditions, assister la. Ministre loolu la ñuy wax ak docteur Abdou Karim Diop. Donc loolu la ñuy appliquer, doo fay dërëm. Soo ñëwee aussi tamit nga jël sa corps, ñu jàppale la, assister la, nga yóbbu sa corps, voilà.
Ak ñëwoon nañu fii ci fan yi ñu génn ci ay cas yoo xamante ni ñoom tamit ñu ngi woon fii daal di ñàkk seen bakkan, ndax seen mbokk yi mujjee woon nañu ñëw, ndax da ngeen leen mujjee denc wala?
Waaw, am na ñoo xam ne denc nañ la ci ndigal procureur, parce que ñun aussi tamit ay ndaw nguur lañu, dañuy jox ay suñ jotee ndigal, parce que lépp administration la, parce que dëkk bi xam dafa xaw jaxasoo. Loolu tax looy def rek na nekk administration. Donc bu ñu jotee ndigal, am na ñoo xam ne yàgg nañu fi, denc nañ leen. Am na ñoo xam ne que denc nañ leen aussi, seen mbokk yi ñëw nañu, dem nañu foofu, léegi lañ fa jóge man ak yow. Donc wan leen seen tomb, ñuy ñaanal leen vraiment, ñoom tam ñu dellu. Am na ñu jógee Touba aussi tam ñëw nañu, fekk denc nañu aussi tamit seen ay mbokk. Ñoom aussi tam dem nañ ba war nañ leen seen tomb, ñu ñaanal ko. Vraiment remercier ñëpp aussi tamit, ñëpp ñu si jàppoon. Ñu vraiment di remercier aussi tam ñëpp ñoo xam ni que jógee nañu Touba ñëw aussi tamit gis seen niiw, ñu dem denc ko aussi. Maa ngi leen di remercier, di remercier ñoo xam ne que dañuy dencoon seen niiw aussi tamit, ñu dem ba si almer yi, almer Siggi Yoof yi, ñu won leen tomb yi. Ñoom aussi tamit ñu ngi ñuy remercier, ñun tam ñu ngi leen di remercier, di leen jaajëfal, di leen di jaal, parce que lii aussi tam neexul, vraiment yi neexul. Ñu ngi leen di jaal képp koo xam ni que jóge nga fii nga yegg foofu tam ñu denc la, yal na la Yàlla yërëm, xare la àjjana. Ñu ngi leen di ñaanal, waaw.
Ndax mën naa xam fi mu nekk nii ñaata nit ñoo fi nekk, wala kenn rek moom moo fi nekk kuy jigéen ki, wala amoon na ñeneen ñoo xamante ni ñu ngi fi?
Non, am na koo xam ne que dugal nañ ko ci vidéo bi, ba léegi mu ngi fi ak waa mbokk mi ñëwaguñu. Donc ak tey dimanche bi ku ñu indi ku jigéen ki ku may wax ni léegi ñu ngi fii ci mbir morgue bi. Waaw, ñoom ba léegi demaguñu, ñu ngi fi, waaw.
D'accord, tonton Aline, kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Kàddu gu mujj gi lan lay doon?
Kàddu gu mujj bi di nii seen directeur toujours Bassirou, vraiment, parce que tey journée bi yëpp da ngay xool man ak yow ñu nekk ci terrain bi, dem nañ ba ci Siggi aussi tamit, di lay di remercier élément bi yëpp. Bassirou maa ngi remercier ci élément yëpp. Donc ce n'est pas évident, parce que tey man dama ragal, dama ñeme ñoo xam ne que dañuy yëngatu ci site yi dans le côté positif, di dimbali ay nit ñi, di dimbali administration, parce que ñun ak yéen ñoo mun dañuy liggéey ensemble dans le côté positif, parce que aussi tamit yéen da ngeen di def loo xam ne que liggéey boo xam ne que nit ñi képp ku ko xoolee da nga xam ne que lii c'est positif. Mun naa am aussi tamit ñi ngi jégalu aussi tamit, peut-être moo am image yoo xam ne que day xaw a des, ngeen xam ne du suñu coobare. Képp ku gis loolu tam ngeen jégal ñu vraiment, ngeen xam ne que ñun lu tax ñu jóg rek mooy au moins ñu gis seen ay mbokk, ñu denc leen denc yi mucc ayib, parce que tamit nit ki aussi tamit loo sa mbokk rek nga am. Loolu tax ñu nekk nii di def ay publicité, di dugal ay photo, ay vidéo pour nit ñi mun gis seen mbokk yi. Loolu rek moo ñu si tax ñu jóg, du leneen. Donc ñu ngi jégalu aussi tam vraiment, su fekkee te am na ñoo xam ne dañ leen frustré si loolu, ñu nañ ñu baal ak. Donc ñun dañuy def suñu liggéey rek pour nit ñi mën a gis seen ay mbokk. Waaw, loolu la, waaw. Donc numéro bi mooy 77 537 77 32, 77 537 60 32, 537 77 32. Donc ou bien ngeen woote numéro Wassare, soo leen gisee jotee ñoom benn bu boo ñu dinañ si jot aussi tamit, voilà. Merci.
Jërëjëf mbokk internet yi safoo di seetaan site bi di Wassare, nii lañ leen ko waxee woon tey jii, ni ngeen ko doon gisee, ñu dellusiwaatoon file ci hôpital Philippe Maguilen Senghor ngir cas bi nga xamante ni mu ngi fi. Cas bi nag fi mu nekk nii jigéen la, mu ngi toll ci ay atam, mu ngi toll ci 50 ans. Bi mu fiy ñëw nag dimanche la fi ñëw, waaye nag ni mu solo, mu ngi sol benn yére bu bula, karaw gi tamit xaw na am ay bijaaw bijaaw tuuti. Mu nekk fii ci hôpital bi. Képp koo xamante ni yaa ngi seetaan vidéo bi rek nga xàmmee ko, ñëwal nga jël si ko file ci Philippe Maguilen Senghor. Moom tamit mu ngi fi daal di ñàkk bakkanam foofu. Di ñàkkeewul bakkanam ci accident nag, ñàkkeewul bakkanam ci leen, xëy na Yàlla moom moo daal di ñëw rek mu daal di ñàkk bakkanam. Comme ni ma koy waxee saa su nekk, képp koo xamante ni génn nga àdduna rek, li ngay sàkku mooy say mbokk gis la, jullee la, ñaanal la, jébal la ci sa kër gu mujj. Loolu mooy sabab suñu ay tànk fii ngir ñu mën a jàpp bu baax a baax ci mbir yooyu, ndax képp koo xamante ni yaa ngi dund rek, kon boo génnee àdduna da ngay soxla ay ñaan bu baax a baax. Di jaajëfal tonto Aline, waaye di jaajëfal mbokk internet yi nga xamante ni ñooy safoo di seetaan site bi di Wassare. Al Amin sama caméraman bi, merci beaucoup. Rendez-vous ba beneen yoon incha Allah ak yeneen actualité ak système benn taalibe Sëñ Abdou Karim Mbacké bu mag bi. Jaajëf.